Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, ma chérie.
Tur bi naka la?
Ndeye Xayta Seck, naaru sëñ Fallou. Ndeye Xayta Seck, naaru sëñ Fallou. Waaw. Jàngat bi ma ci am mooy fii Sénégal metti na torop. Sénégal metti na. Li ñu wax ni moom lañ wàññi, nañ ñu dimbali gën a wàññi. Borom kër yi daw nañ ba dagg, daw nañ ba dee. Ay 10 dërëm, 100 francs, loolu du wàññi. 10 dërëm, 100 francs du wàññi. Ay 3 dërëm, loolu du wàññi. Nañ góorgóorlu dimbali sénégalais yi, parce que sénégalais yi ñoo leen fi teg, ñoo leen fal. Faaw ñu góorgóorlu dimbali ñu nag, wax dëgg Yàlla. Xaaruñu ko, muy man di keneen ak keneen ak keneen. Daw nañ ba dee. Dépense buñ ñu jox, dinañ ci teg leneen ak leneen. Buñ la joxee 8 jours dépense, di nga ko togg 5 jours, parce que yëpp a metti, yëpp a cher, lépp a jafe fi mu toll nii. Li ñu wàññi moom du wàññi moom.
Ñu ci bëri dañu wax que ni pression bi leen sénégalais yi teg, loolu moo tax ñu daal di génn àdduna.
Non, loolu du pression, du pression. D'accord naa nag, comme ñu ngi soogay toog, toogaguñ fi benn un an, mais war nañu dàmp nit ñi tuuti, xaw a wàññi tuuti nag, waaw. Mënoon nañ wàññi lu gën a tar. Li may conseillé tamit sénégalais yi mooy nguur neexul, dafa metti, ñu may leen tamit battement tuuti, mais bu ñu demee bay wàññi, nañ ñu jàppale tamit nag gën a wàññi. Ñoom ñu ngi soogay toog, soogay toog ci bërëb di liggéey moo mel noonu. Mënoo xëy xëy rek ne lépp dina sotteendoo. Li ñu wàññi tamit, peut-être que ñoom demee nañ seen yéene, te buñ sañoon tey wàññi lu raw lii, ndax gis nañ fi ñu jaar, gis nañ ñi ñu ñafee ak sénégalais yi ni ñu leen jàppale ba ñu egsi fii tey, waaw. Xanaa ñu gën ñoo dimbali, ma chérie. Sénégalais yi sonn nañ, sonn nañ, lépp a cher, lépp, lépp a cher, dara yombul. Barki sëñ Fallou, lépp a yes, lépp a cher. Waaw, ok, waa naaru sëñ Fallou la. Waaw, déggal, bàyyi tooñ.